Ci ki jiite réew mi.
Topp si Diomaye.
Nga xam ne moom woote na le 30, le 8, ne day xataraayu ndax waaye wax naa léegi ne li kennuy jooy, ki kennuy jooy moo xam lu muy jooy, xaw ma lu mu daj de. Jàpp naa ne président Diomaye Faye day xaw na affaire yéeme na de. Kenn déggu ko mu wax, kenn mënu la wax ne def na nangam ji. Moom daal li mu yor mu ngi ko yor, li muy def mi ngi koy def, la muy dox mu ngi koy dox. Waaye kii ne ko ki ne woon maay yow yaay man, moom nee na xamatul, yëgatul ba beneen wax na ko. Xaw ma ndax ba na gënul dafa am amam déet. Xaj na nag li Ablaye Wade waxoon ne ku bëgg a dee wéq wala balaa ngaa rendi béy mu coow, xaj na looloo ko jàpp. Waaye loo ci mënti dégg, moom moomu woote xew-xew boobu noonu. Da nga xam ne moom du jàkkaarloog presse wax ñu pose question, capable soutenir un débat, mënul sax supporter contradiction. Waaw, ma ne yow ñu jox lam réew nga yore, nga bëgg a indi fitna sim réew. Moom moomu su Sénégal yi seetlu, xaw ma kañ, mais bii xanaa war ngeen koo jàpp nag quand même. Fan yi ci gannaaw ngeen dégg ñu ne Conseil constitutionnel nee na kii mënatul falu, rabat d'arrêt am na. Te ma fàttali ne moom mi waxoon ne buñ ko dàqoon tey sax mu dem assemblée. Mbaa xam ngeen ne moom bañ ko falee 4 avril 2024 mu rëcc nit ñi, ndax ku ñu limogé, radié de la fonction publique, amoo droit élif wala liggéey ci état au Sénégal. Waaye c'est dafa jàll ci temps de grâce bi ak dans l'euphorie et l'ivresse post-électorale, ba tax na ba remaniement bu mujj bi passé ak yi fi am yëpp, amu ci benn boo xam ne nii on a dit il est mis fin. Gis nga, il est mis fin, boo ko déggee jeex na tàkk, xaala gasi, c'est fini, deew tubaab. Waaye dégg koo fi il est mis fin aux fonctions de OS premier ministre, parce que bu amoon balaa ñu ko nommé waat wala nomination bu bees, citoyen yéen loola rëccoon ñooy def recours, citoyen sénégalais yi ak député yi mu rëccoon ñooy def recours. Su boobaa nag mu jeex tàkk. Assemblée it ma fàttali ne la mënu faa delluwaat, ndax bi ñu ko falee député mook liste Pastef ba pare, xaarul sax ñu installé assemblée. Balaa assemblée bi dugg ci hémicycle la dem def son laïus, démissionné, ñëw toog. Remaniement, président mettre fin fonction premier ministre, ministre yi la dàq, nommé waat leen, moom mu bàyyi ko fa. Parce que bu ko dindi woon balaa mu ko dugalaat cey cey bu boobaa. Kon tey bu ñu ko dàqoon tey bañ dégg ne il est mis fin, c'est fini, deewu tubaab bala boog julli tubaab. Moo tax ma ne ko nañu bàyyi nit nit lu bi te nite.
D'accord.
Nañu nangu dogalu Yàlla te gëm Yàlla. Gis nga Yàlla fu mu waxee yaa ayyuhal lazina amano, ñi amino tax ku amino wut bokkuloo ca.
Mais bëgg ngeen quand même ci wàññi teb courant.
Luñ ciy bëggee nga ne?
Ma ne bëgg ngeen ci wàññi teb courant bu mu annoncé.
Mais non, luñ ciy bëggee?
Ah, dafa bokkoon ci li ngeen doon xeex
yow mais man wax naa la léegi nit ñi ñuy martyriser commerçant au Sénégal, entrepreneur au Sénégal, ak nit ñuy martyriser citoyen sénégalais yi ci affaire impôt. Yaa ngi dégg ba noppi wax la ne la liñ layee ne mooy diaspora bon du dëgg. Des émigré yi ñu am, bu dee 90 % la, kenn ci ñoom talul joxe ay milliards wala ay millions. Dañuy fayeeku di muñ, di xooslu, di yónnee fii.
Mais ñoom nee nañ Am nañ sax.
ak a denc, déglu rek. Waaw, ma ne.
Lu ëpp.
Xam nga la diaspora Xam nga la diaspora africaine bu UEMOA bëri na ay yeneen réew yu fa nekk.
Liñ doon xaar.
Yaa ngi dégg, te it am na ay institution. Gis nga, xam nga ñoom dañuy ñoom rek a wax. Su fekkente ne li ñuy wax dëgg la, nga nañ génne, nañ ko génne, publier ko. Ni ñu leen laajee rapport yi nga xam ne nii wax nañ ne am na ci Cour des comptes ak IGF ak cabinet Mazars te mënuñ koo génne, ni ma leen joxar bee ne leen am ngeen ay dépenses cachées yu ngeen nëbb, laa leen di laajee ne nañ ñu génneel firnde ne ay Sénégalais ñoo jënd ay diaspora bon. Waxi kese la, ay annonce ak effet d'annonce.
D'accord. Alors ci lu nu mel tamit, affaire fonds force Covid, tuuti ma signalé que li ci des ci waxtu bi jeex na tàkk, mais li mënu ma la koon laaj.
Yow li gaaw na li.
Fonds force Covid 19 bi, ay non-lieu tey prononcé nañ ko en faveur de trois hommes d'affaires, mu ñeel ki nga xamante ni moom moo di Moustapha Ndiaye, Rachid Hachem ak ki nga xamante ni moom moo di Mohamed Dia Moustapha.
Ci njëlbéenu wax naa la fii.
Moustapha Ba sax ak ki nga xamante ni moom moo di Mansour Faye.
Xam nga ci njëlbéenu wax naa la léegi, démocratie du système pour les médiocres. Li fi jëlee ak erreur yi Abdoulaye Abdou Diouf ak Senghor, erreur yi Abdoulaye Wade, erreur yi Macky Sall, waroon naa mën a jàngal ñi fi nekk. Ma ne Abdoulaye Macky Sall bi mu faloo mandat bu njëkk du 7 ans la defoon. 7 ans yooyu yëpp ñu ngi ko passé naan Traque des biens mal acquis. Tanor ne woon leen, rahmatullahi, yàlla na ko Yàlla jéggal te yërëm ko. Supposé mal acquis. Lu ñu gis fu mu mujjee, fourage dans les xëddeen, solde ko par perte de profit. Ñii it li ñu doon wax ci fonds Covid yi ak Mansour Faye yëpp, tey de moom attekat ba fa ma xam ne nekkee benn moo atte. Te nag li ma jaaxal mooy saa yu attekat atte wala ko fonctionnaire yi décidé, ñi xas leen, tuuma leen. Wax naa léegi ne Attends, ba léegi la ak kaay ma la.
Maa ngi naan Mansour Faye sax. Trois hommes yi la.
Ma ne ma ne Ma ne toroxal nañ fi chef religieux yi, tuutal nañ fi, ŋàññi nañ fi, toroxal nañ sax magistrat yi, teg ci way takkader yi.
Rachid Hachem, Moustapha Ndiaye ak Mohamed Dia.
Xam nga léegi lu leen dese? Ñu ne li ñuy wax kuluna, ñu ne ku fii fonctionnaire bu jàng ba am xam-xam, am liggéey, takk soxna, di teral sa baay, di taxawu sa njaboot, yóbbu lu ñu jàngi, di defar sa jabar néeg bu baax, yóbbu ko Màkka, may ko kër baa nga may ko oto. Xam nga lu ñu wax ñoom? Ousmane a ko wax, nee na ay sàcc lañu. Maanaam nit a ngi koo xam ne nii ku dul moom ak kum bëgg ak kum faral du ko baax.
Juge bi nag, lu mu joxe comme motif mooy jàpp na ne élément yu dossier yi Taxul waa ñu mun a établir l'existence d'une surfacturation.
Non, lii la wax. Jeex na, jeex na. Te loolu bañ koy def ar xam nga am na fi ay magum waxoon naa ko, am waxoon nañ leen ko, jaru ko. Ma ne buñ la joxee réew ngay wax ak ŋàññi xaxaraka joxar bi bañ jox la ko, yow xënteel loo jagalee lu histoire denc ci yow. Liñ bëgg nag ñoom maa ko def te kenn du ko wax. Déedéet, danañ leen ko wax ba Samba da ci dem.
Et la mise en accusation de Macky Sall tamit, jàpp nga ni jar na ko tam?
Waaw, mais loolu itam ñoom ña fa nekk, ñoom ña nekk ci assemblée ñoo ko falan teg fële ne kii boppam bopp, maanaam day wanewu. Xam nga am na ñoo xam ne dañuy am na ñi wala dafa am wolof lu muy wax, ñii gàmmu ak ñii raas dem bokkuñu. Sama mbokk moomu Mohamed Sagna, moom boppam moo ko yor, parce que bu fekkente ne am na esprit d'équipe te du nekkul pour la première fois député war, kon kay war naa xam ne boo bokk ci groupe parlementaire foofu kay nga war a diisoo. Ndax lu kenn mën mbooloo ko dàq.
Groupe parlementaire ne
Non, man waaye ma ne maanaam ñoom ñooñu dara boolewu leen noonu lu dul coxor ak kañaan. Gëmloo sénégalais yenn yi tuuti gis-gis, dañuy def révolution ci yéen. Arabisants yi ñu ne leen dañuy xeex tubaab yi, ku néew doole ñu ne la bu ñuy daanoo nga jël seen alal, dem leen seen kër yi, bu ngeen ko tojee fekk fa ay coffre-fort. Maanaam rahmatullahi alayhi Alaaji Lamine Diack doon na wax ne li ko métti Sénégal mooy régime yu bëri dañuy sukkandiku ci doyadi ak matériel doomu aadama, ci défaut sénégalais yi pour gouverner leen. Ñii ci coxor, kiñaan ak défaut yi sénégalais yi ci leen sukkandiku ba aseptiser nit ñi seen mentalité, gëmloo leen yenn yi.
Et kon dans ce cas fooy séntu Pastef?
Moo tax Fi ma leen di séntu mooy ñi bàyyi fooyee xelu nit ñi, ñi bàyyi ñi xam ne gis nga ñi leen fal.
Mun nañu am ab ñaareelu mandat.
Ñi leen fal ay mag lañu, ñoom xam nañu ne, sauf ñi ñëg, ñi nga xam dañoo ñëg, nga xam dañoo lang, xam nañu ne ñii ñoo yées ci ñàkk am xam-xam, ci ñàkk mën a liggéey, ci ñàkk am gis-gis bu wóor, ci ñàkk am jikko yu rafet seen diggante, ci ñàkk ko bennoo nasu ak nangulante.
Mais Pape Samba ku mel ni Pape Samba Mboup moom jàpp na ni oui, Diomaye war a mën a déposer waat candidature am en 2029.
Que ñi fi Kan moo wax loolu?
Pape Samba Mboup.
Pape Samba Mboup man?
Bu doon ànd ak Bokk fa de.
Ah, moom lu ci yoon foofu la bokk. Ah. Man nag Waxi jàmbur, xam nga Alaaji Maodo Sylla rahmatullahi alayhi, yal na Yàlla yeesal njëggal gërëm ci moom, mi nekkoon imam ratib bu Dakar, dana wax naan waxal sa wax, waxi jàmbur du wax.
Waaye laaj nañ ko ci xalaatam wax.
Man daal xaw ma moom li mu wax fu mu ko teg, waaye daal képp koo xam ne nii am nga droit nekk candidat, na nga waajal nekk candidat nu la neexee. Waaye tañ ormal liñ bokk, sàmm liñ bokk, sàmmanteeg liñ bokk ak ñiñ bokkal. Buñ ca yeggee, ku ne am nga sañ-sañu nekk candidat su fekkee sa candidature ne légitime na. Suñ ca yeggee, sénégalais yi, xam nga ku tëb dal ci xalu safara, dese nga beneen tëbin